Puisque wóor na ma ne jàng nga histoire wu Moïse, ba ko Yàlla ne sànnil sa yat bi, mu sànni ko, yat bi nekk jaan. Mu ne ko jàppal jaan bi. Dafa jàpp rek, werantewul, te jaanu ñàngoor bu ñàng la. Dafa jàpp rek, werantewul. Mu ne ko dugalal sa loxo fii, mu dugal, werantewul. Mais bi mu ko nee jógal nag nga dem jàkkaarloo ji ak kële Firawna, moo yor nguur, moo yor doole, moo yor alal, nga taxaw ak moom ne ko li mu nekk njubadi la, te di nga taxaw pour xeex pour loolu deñ. Moussa daf ko ne ah, attends nag. Foofu rek la ñaane. Mais jàppal jaan jeeg yooyu yëpp, ñaanu fa dara. Lan la ñaan? Daf ne rabbi shrah li sadri, Seigneur, dilate ma poitrine. Donc Thierno, prépare-toi à dilater ta poitrine, parce que les épreuves qui t'attendent ne seront ni simples ni faciles. S'opposer à un pouvoir qui se sert de son pouvoir de façon injuste est une mission difficile.